Auzu billahi min asheytaani irrajimi wa min kulli man lam yuhibbani min arrijaali wa nisaai wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani irrajimi. Rabbi auzu bika min hamasaati sayatini wa auzu bika rabbi an yahduruni. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar te di leen ñaanal suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Waaye di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke Basiiru, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ay cëram ci barki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul. Di ko ñaanal sëriñ Amdi Moodu Mbenn Faal, di ko ñaanal suñu borom moom it yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér ci barki Cheikh Ahmadou Bamba. Waaye di ko ñaanal mboolem xalifa généraux yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi, di leen ñaanal suñu borom kàttanal leen, dooleel leen ba li ñu yéene liggéeyal mu islaam yépp suñu borom defal leen ci lu kawe seen njortu ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye di nuyu ak siyaar mboolem ñi nga xam ne ñooy topp rajo bi, seen rajo Baol Média, di leen ñaanal suñu borom defal leen jàmm ak tawféex. Seen mbokku taalibe Muhammadul Basir moo ñëwaat di àndaat ak yéen ci seen émission Kaddu Xam-Xam, di am sodi bu nekk ak samedi ci heure bi ñu koy ànd ak yéen, di leen ci defal émission gisaane bu ama am solo, waaye di ci dimbali mbokki jullit yi nga xam ne dañuy yittewoo luñ leen di may ci seen wàllu yaram, ak ñi nga xam ne dañuy am ay bérébu liggéeyukaay bëgg ku leen ci defal ay, di leen ci may ay secret yu ama am solo yoo xam ne da leen di jëmale kanam. Waaye ñi nga xam ne dañuy yittewoo lu demee ni wàllu kaaraange, ñu leen ci jàppale, di leen ci jox ay secret yu ama am solo. Loolu lépp ñu koy def ngir di leen jàppale, di leen dimbali te suñu borom subhaanahu wa taala rek tax. Waaye di nuyu kilifa ak rajo bi nga xam ne mooy Serigne Modou Diop Thiat ak mboolem personnel bi nga xam ne ñoo nekk ci biir rajo bi, ñu leen di ñaanal suñu borom defal leen jàmm ak tawféex ak sutura ak teraanga. Kon émission baa ngi noonu, incha allahu rabbi, niñ ko baaxoo ànd ak yéen rek samedi bu nekk ak alxames, ku dugg rek incha allah, bu dee gisaane gi la ñu xoolal ko li nga xam ne moom lañ gis ci moom, waaye bu fekkee ni dafa am lu mu yittewoo tamit ñu jox ko ci ab secret ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala, incha allahu rabbi. Kon ñu fas yéene ànd ak yéen.
إلى إلهي شرف الدارين. أماتنا الله على دين النبي وحب
Kon 88 la 628 19 05, 88 628 19 05. Ba tey mën ngeen a jaar ci 88 628 81 08, 88 628 81 08. Seen émission gisaane, Cheikh Mouhamadoul Bassir di leen ko defal sekk samedi ci heure bi ak alxames, di leen ci xoolal li nga xam ne moo jëm ci seen wàllu dundin. Waaye nee naa leen seet moom dalay wan li nga xam ne ci nga nekk, wan la tamit li nga xam ne mooy waaj a ñëw. Incha allahu rabbi noonu lay doxe, muy seetu ramlu. Ku dugg rek incha allah danañ la wax li nga xam ne moo gën a fet ci say mbir ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Kon 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ba tey mën ngeen a jaar ci 88 628 81 08, 88 628 81 08. Kon incha allahu rabbi firi gént bi alxames lay doon saa su nekk ci waxtu wi. Mu mel ni bii jàll am na ay gént yoo xam ne faram-fàcce woon nañ ko yu ci baree baree bari, mbokk yi nga xam ne ñoo ko indi woon laaj yi tontu nañ ko alxames bii jàll. Kon képp ko nga xam ne tamit am na lu mu gént loo xam ne lu ko jaaxal la, incha allahu rabbi bu duggee rek bu ko waxee ci kàttanu suñu borom danañ ko faram-fàcceel incha allahu rabbi. Kon émission bi noonu lay doxe, yéen rek yéen ñu fi tax a toog ngir jàppale leen. Kon 88 la 628 19 05. Ba tey mën ngeen a jaar ci 88 628 81 08. Ku ci jaar incha allahu rabbi di nga tàbbi ci biir jotaay bi. Kon incha allahu rabbi danañ leen, comme niñ koy defee, danañ leen mayaat ay secret yoo am solo yoo xam ne duñ ci wàññi dara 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 dara, tey duñ ci yokk dara incha allahu rabbi. Niñ ko gëstoo mu doon lu wér, ñu jar bu ko ba gis, kon noonu lañ leen koy mayaate incha allahu rabbi. Ñi nga xam ne dañuy faral di enregistré tamit mën nañ ko enregistré, bu ko defee bu jàllee danañ ko mën a jëfandikoo incha allahu rabbi. Ñi nga xam ne dañuy toog di ko bind incha allah, ku ko ci mënit nga di ko def, ndax yu am solo la te yoo xam ne ku ko ci def rek di nga ko gisee comme niñ ko waxee incha allah. Kon ba tey tey jii dinañ may secret yi nga xam ne moo jëm ci luy dindi rab la incha allah, danañ ci may yu am solo ak yi nga xam ne wàllum bayre la, danañ ci may yu am solo yoo xam ne yu bari la te bokkul. Même ñi nga xam ne ni tamit dañuy am ay jafe-jafe ak seen borom kër wala ñi am ay jafe-jafe ak seeni soxna te bëgg loo xam ne luy gën a jubóole la, waaye tamit loo xam ne ni luy gën a neexal kër gi la, ci kàttanu suñu borom ku ci am lum ci sàkk it bu duggee danañ ko ci jox lu am solo loo xam ne bu ko jëfandikoo incha allahu rabbi dana ci gis, dana ko gisee nam ko bëggee. Muy wàllu nopp yi nga xam ne dañ ciy defar yu am solo ak yi nga xam ne nii moo jëm ci wàllu dot, ñi nga xam ne comme nga am soxna tey mu fay nga bëgg mu dellu si, wala nga am soxna tey ngeen di dem ak dikk rek fu ngeen toll, incha allah danañ ci may yoo xam ne ku ko def rek ci kàttanu Yàlla ci yi nga xam ne war nañ ko mën a génne danañ ko génne. Waaye am na ci yoo xam ne duñ ko mën di jàllale ci rajo, waaye am na ci yoo xam ne danañ ko baaxee mbokk yi nga xam ne dañ koy faral di yittewoo te di ko laaj. Bisimilah, kon ñu ànd ak mbokk moomu. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ku baax, ñu ngi lay siyaare.
Waaw, ñu ngi doon ziar ak yitte.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah. Yokkal kàddu gi.
Waaw, Baye Cheikh Fall.
Waaw, daa am loo yitte woon wala danga bëggoon ñu xoolal la tuuti ci say mbir?
Waaw, sama wàllum.
Yokkal kàddu gi ku baax, ñu ngi lay diglu.
Waaw, dama doon seet, waaw.
At yi ñaata la?
2003.
2003. Li njëkk a taxaw ci say mbir mooy ak xel ñaar ci wàllum génn.
Waaw.
Li ci topp mooy bopp buy tëju saa su nekk. Mu ne loolu nag li koy def du wàllu liggéey waaye wàllu cat la. Boo ko mënee, nee na yow say mbir danga ko war di nëbb lu baree baree bare.
Danga ko war di.
Say mbir danga ko war di nëbb li ngay mébét ba mu sotti nga dog di ko leeral. Mu ne boo koy def incha allahu rabbi dana baax ci yow. Wàllum tukki it boo ko mënee incha allah nee na dana baax ci say mbir ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Kon mbokk moomu dafa mel ni daw na, incha allah bu ñëwaatee rek ñu àggaleel ko li nga xam ne moom lañ gis ci ay mbiram. Kon 88 la 628 19 05. Ba tey mën nañu am 88 628 81 08, 88 628 81 08. Ba tey ku ci jaar incha allahu rabbi di nga tàbbi ci biir bu mu jokkoo gi. Kon nee naa leen ba tey danañ ci joxe, danañ fi joxe yoo xam ne yu am solo la. Wàllum kaaraange, ki nga xam ne dafa am place te yittewoo ko dana am luñ ko ci baaxee. Ki nga xam ne tamit ñi nga xam ne dañuy bëgg borom kër mu tëleen lool, te loolu yu baree bari dina ko waral. Nee naa leen cat dafa bokk ci li nga xam ne day gàllankoor doomu aadama yu bari, muy cat ak bët. Kon ñu bari nañ ko bàyyiwaat xel bu baax a baax, ndax mën naa jàpp doomu aadama ba mu jàpp ne dañ ko liggéey wala raba koy sonal, fekk na woo cat rek la. Tax cat moom bu rëyut semal alxaynu xàqun waaye alfamu it xàqun. Cat moom dëgg la waaye bëti dëgg la. Kon.
Kon loolu danañ ci joxe ay secret yoo xam ne ñi nga xam ne da leen a faral di sone, da leen a faral di sonal lool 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 ba tëj leen ci yu baree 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 bari. Dana leen ci jox ay secret yu am solo yoo xam ne dana leen tijji te dana tax lépp loo xam ne jàppoon na leen, toppoon na leen muy wàllu cat yi ba tëj leen, dana tàggoo ak ñoom. Kon loolu danañ ci may ay secret, ñaari secret yoo xam ne ku ko defee nañ ko waxee incha allahu rabbi danga ko gisee noonu ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Ba tey ñi nga xam ne dañoo waxoon ne dañ liy bëgg ku leen di baaxee lu jëm ci wàllum lu leen di tàqale ak faru rab, nee naa la bu fekkee ñaare am na ci jigéen ñoo xam ne yu mel noonu moo leen di sonal lool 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 ba nga xam ne ñaare lépp luñ dugg rek ba am ci yaakaar day daal di tas. Bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Waaw mbokk mi, wàññi rajo bi.
Waaw, wàññi naa ko waaw.
At yi ñaata la? Da nga bëggoon ko la xoolal say mbir wala da nga bëggoon ko la baaxee loo xam ne moom nga yittewoo?
96 la.
At yi 96 la.
1996 waaw.
1996.
Waaw.
Waaw, 1996 li njëkk a taxaw ci say mbir mooy soo ko mënee ngay génne sarax lu bari. Ndax nee na yow li lay faral di yàqal wàllum rawaan la. Waaw, nee na nag soo ko mënee incha allahu rabbi nga génne ñetti ndabi laax yoo xam ne danga koy def sarax te nga woo ay xale ñu bokk ak yow. Nee na tamit boo ko mënee say mbir ñaare li ngay faral di mébét muy faral di du faral di antu, maanaam day faral di bari. Yàqu-yàqu yi dafay faral di bari ci sa loxo. Nee na loolu nag soo ko mënee nga bind faatee bu ànd ak wa in yàkkaadu. Boo ci mënee bind juróom-ñaar, nee na nga sangoo ko juróom-ñaari fan te nga boole ci loolu ñuy wax reenum Dakar. Nee na soo ko mbaree dana, soo ko mënee nga def ko, dana tax say mbir dana gën a tijjeeku ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Nee na nag am na loo xam ne nii Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala wane na ko ci say mbir, muy bu fekkee fonk nga wàllum jaamu Yàlla, say mbir dana gën a tijjeeku ci kanam. Nee na nag wàllum liggéey maanaam yow mët ko pour mu jàppale du yomb ndax sa rawaxaan moo lay protéger ci yu bari, waaye nee na nga fonk sarax. Incha allahu rabbi dina soo ko defee say mbir dana tijjeeku te da nga am kaaraange ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala.
Mooy wa in yakkaadu juróom-ñaari yoon ak kii ranu Dakar.
Reenu Dakar lay àndal nga sangoo ko juróom-ñaari fan. Boo ko mënee tàmbali bisu alxames wala bisu altine, loolu mooy gën ci say mbir.
Incha allah.
Nee na tamit boo mënee di moytu di dugg di faral di dugg ci mbooloo lu baree baree bari, nee na nga wàññandiku ko, wala bala ngay demati nga man di nga boo fekkee mokkal nga saaru Yaasin nga di ko jàng bala ngay jóg.
Maam boo mokkale?
Saaru Yaasin bu fekkee mën nga koy jàng boo dee demati ci fu ay mbooloo di daje nga di ko tari ba pare, ndax dangaa doon nitu bët. Waaw, ñaari ko la xool daf lay xoolaat. Nee na soo ko mënee nga di ko faral daal def lu bari. Bu fekkee mënoo saaru Yaasin bi tamit boo jógati dem ci ay mbooloo, nee na ngay tari fallaxe ak naasi bu ci nekk juróom-ñaari yoon nga tifli ko nga raay ko ci sa kanam, dégg nga?
Incha allah.
Waaw, nee na yow jàppale ci liggéey yombul, waaye nee na soo ko mënee nga maanaam ngay nëbbu say mbir te ngay muslu ci wàllum cat. Ndax lu ci baree baree bari loolu moo lay faral di yàqal, dégg nga?
Incha allah.
Nee na ci kanam tuuti incha allahu rabbi Yàlla dana la boole koo xam ne soxna soo xam ne nii ku am taxawaay lay doon. Nee na nga bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax. Soo ko mënee nag su boobaa nee na nga téye ko, ndax Yàlla suñu borom dana dëppale seeni rawaxaan.
Incha allah.
Ci kàttanu suñu borom nee na nga bàyyi ko xel bu baax a baax, dégg nga?
Waaw, jërëjëf.
Waaw, bu fekkee dafa am looy laajaat tamit nga laaj ko, ñun indi la ci ay leer.
Numéro bi laa soxla woon, numéro bi.
Waa numéro bi danañ ko joxe léegi bu ñuy jeexal ci kàttanu suñu borom, dégg nga?
Incha allah.
Bu fekkee yaa ngi topp rajo bi.
Waaw.
Waaw kay, jërëjëf.
Mais liggéey bi moom gàllankoor lan la nga ne?
Gàllankoor yi yow ci say mbir bu fekkee ni mën nga ko, lépp looy mébétati nga nëbb ko ba mu pare nga doog ko leeral, dégg nga?
Incha allah, te liggéey bi ñu nekk baax na si ñun.
Liggéey bi baax na waaw, waaye da ngay génn, da ngay fonk ay sarax.
Incha allah.
Boo ko mënee tamit nga wut juróom-ñaari kayit nga di ko génne sarax chaque une semaine, juróom-ñaari kayit yu weex, dégg nga?
Incha allah.
Nga di ko def sarax ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Nee na say mbir maanaam wàllum rawaxaan da ciy faral di suyee, waaye ñàkk fonk sarax la. Bu fekkee fonk nga sarax rek say mbir dana baax ci kàttanu Yàlla, dégg nga?
Incha allah.
Waaw, incha allah bu ñu jeexal danañ joxe numéro bi incha allah ci kàttanu Yàlla suñu borom.
Incha allah. Bayre bi nag.
Waaw kay, jërëjëf. Ah.
Bayre bi ñu doon wax noonu.
Wàllum bayre boo ko bëggee, bu fekkee bayre mbooloo nga bëgg wala bayre jigéen wala bayre góor wala bayre mbooloo rek nga bëgg, bayre liggéey.
Waaw.
Incha allah danañ la ci jox léegi. Bu fekkee ne mën ngaa bind war a fax na laka sikrak, nga bind ko limu 1111.
War a fax naa laka sikrak.
Waaw, ak war a fax naahu makaanan aliya. Nga bind ko limu 1111, ñoom ñaar nga boole leen. Nee na nga di ko sangoo, te boo ko sangoo ba pare nee na bul wiccax say loxo, dégg nga? Waaw kay, kon mbokk moomu dem na, incha allah ñu xaaraat ko incha allah. Daa mel ni léppoon ci teet ga sax far na daanu. Léegi bu fekkee ne am na keneen ku tàbbi war, incha allah danañ ko Xoolal ay mbiram. Kon 88 la 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 628 19 05, 88 628 81 08. Incha allahu rabbi, ku ci jaar rek bu duggee, incha allah danañ ko faram-fàcce liñ gis ci moom. Bu fekkee dafa am lu muy tëwoo, moo xam kaaraange la wala bayre wala ubbeeku, lu mu ci mën di doon, incha allahu rabbi danañ ko baaxee ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Kon émission bi noonu rek lay doxee, incha allah. Buñ duggee rek ci kanam tuuti, ñu may leen secret yi nga xam ne moom lañ leen indil, secret yi nga xam ne yu ama am solo la. Bu fekkee ne ki nga xam ne nag rab daf koy faral di yàqal lu bare bare bari, moo xam mu koy gént loola, am na ci ñoo xam ne da leen di faral di sonal, ñuy gént di sëy lu bare bare bari. Am na ci ñoo xam ne ñaare dañuy dem ba am sax soxna, duñ ko mënal, duñ ca mën lu bare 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 bari. Loolu lépp rab daf koy def. Am na ci ñoo xam ne ñaare mbir mun dugg du sotti, da leen di gàllankooral, di leen yàqal si yu bare bare bari. Loolu lépp rab daf koy def. Am na ci ñoo xam ne rabu cosaan it moo leen di sonal. Am ci ñoo xam ne rab moo leen di gis ni rek xeemeem leen, bëgg leen, comme ñu mel ni jigéen ñi nga xam ne luñ ci bari seen awra duñ ko muur wala dañ koy bàyyi muy fës lu bare bare bari. Ñu mel noonu mën na leen a xeemeem, dugg leen, ànd ak ñoom di leen yàqal yu bare bare bari. Kon nañ ci bàyyiwaat xel, te yooyu mel noonu bu la xasee ba sonal ñaare, pour mu bàyyi la du yomb, ndax nee naa leen rab dafa am ci yoo xam ne dañuy xaw a saay-saay lool. Am na ci yoo xam ne mën nañu doon rabu cosaan nag, doon rabu jullit. Yooyu incha allah bu fekkee xool nañ say mbir ba xam ne moom la, dafa am fu ñu koy jaar nag, loolu beneen xeetu xoolin la. Waaye am na ci sarax yoo xam ne boo ko ci génnee, incha allahu rabbi di nga tàggu ak moom bu dee daf lay yàqal. Waaye bu fi am na ci ñoo xam ne nag seenub rawaxaan laajut ñuy rey, loolu ñu bàyyiwaati xel bu baax a baax a baax a baax. Am na ci ñu war a tuur deret, am na ci ñoo xam ne seen rawaxaan laajut ñuy rey. Kon loolu nañ ci faral di bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax, incha allahu rabbi. Kon 88 la 628 19 05, waaye 88 628 81 08, ku ci jaar incha allah ba tey moom it di nga tàbbi ci biir jotaay bi. Bu fekkee nag ki nga xam ne rab daf koy sonal ba tey, incha allah danañ ko ci may ñaari secret yoo xam ne yu am am solo la, incha allahu rabbi. Buñ jàngaatee ba ci kanam, incha allah rek danañ ci ubbi secret yi, wax leen ci yu am am solo. Kon 88 628 19 05, 88 628 19 05 mooy yoon wi nga xam ne ku ci jaar di nga tàbbi ci biir jotaay bi, incha allahu rabbi.
ليس فيهم قسمة جر المآثر طيب في منزله مع فصله بل ليس فيهم قسمة.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam. Waaw, maa duggoon sànq.
Mbokk mi, ñu ngi lay siyaare ah.
Ñu maa duggoon sànq.
Borom 1996 wala borom 2003?
Waaw, 2003 waaw.
2003, yow say mbir am na luñ ci jotoon.
Àggaleel ma ko, dégg nga, seen ci réseau bi.
2003, dégguma, waxal ci kaw.
Ma ne bu daggee àggaleel ma ko.
Incha allahu rabbi. 2003, yow liñ jotoon a faram-fàcce ci say mbir mooy wàllum génn. Boo ko mënee dina baax ci yow. Nee na say mbir yow génn daf ci baax lool, saw rawaxaan ñaare. Bu fekkee ni yaa ngi génn rek, incha allahu rabbi suñu borom mën na laa dimbali ci yu bare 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 bari, dégg nga. Li ma la waxoon ne la moo lay faral di yàqal ba tey mooy wàllum cat, maanaam moo lay faral di gàllankoor ci yu bare bari, dégg nga. Ma ne la woon bu fekkee mën nga ko, da nga génnee li nga xam ne moo di ay picc. Boo ko mënee nga def ko sarax, nga maanaam nga ñaan ci sa soxla, nga bàyyi ko mu naaw, dégg nga. Juróom-ñaar lay doon, incha allahu rabbi.
Juróom-ñaari picc.
Waaw, ci kàttanu suñu borom, soo ko defee ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala dana baax ci yow loolu, dégg nga. Ah, kon mbokk mi mi ngi noonu, mbokk bi noonu xoolal bu fekkee ni mën na génnee sarax boobu muy juróom-ñaari picc yi, mu da ñaan ci soxlaam, bàyyi ko mu naaw. Waaye it mu sang boppam ci wàllum li nga xam ne mooy wàllum cat, nga xam ne da koy faral di gàllankoor. Ñu ci baree bare bari nee naa leen cat moo leen di yàqal, moo leen di gàllankoor, ndax da lay tëj nga dem ba yaakaar ne dañ la liggéey wala rabala jàpp. Kon mbokk moom na ci bàyyiwaat xel bu baax a baax. Bu fekkee tamit mi ngi may dégg, bu ko mënee na bindulu li nga xam ne mooy fatiha, waaye aaya bu mu àgg day dugal wa in yakaadu. Bu àggee wa bindee wa in yakaadu ba pare, mu bind wa kun muhisan lana min sarri si hasadin ma sarifa min wa sarril ayni yallahu wa sarri sihrin wa sarril xalqi insihim wa mahjinihim wa sawaati summi. Waaye summi la yem nag, du def yàllahu, summi ngay yem. Bu fekkee di yaa may dégg, nga def nga boole ko loolu ma la wax, nga da ngay bàyyi ba weer wi taawlu ak leer, bu ko sangu bu weer wi taawlu ak lëndëm, Bu weer yi doog a door, comme jamono yi ñu toll nii nga xam ne weer yu tawlagul ak lëndëm, incha allahu rabbi nga sangoo ko 7 fan. Boo ko mënee 7 guddi nga koy sangoo, incha allahu rabbi, ci kàttanu suñu borom subhanahu wa taala. Nee na say mbir loolu rek moo lay faral di yàqal, waaye soo paree, bu fekkee mën nga ko it, nga def alam nasra, nga bind ko 7 yoon, nga di ko booleeg parfum. Waaye bu fekkee mën nga am sungufu or ak sungufu xaalis, nga boole ko ci di ko sangoo, ci kàttanu Yàlla dana gën a tijji say mbir. Te nga moytandiku di wax ak ay ji coow ak lu mel ni jigéen, ndax yow say mbir lu ci bare bare bari ñaare dangay faral di coow ak jigéen. Waaye loolu bu fekkee mën nga ko wàññi, yow nag doonoo nit koo xam ne dangay faral di jàpp mer, waaye ci kàttanu suñu borom soo ko mënee rek ngay wattandiku coow, incha allahu rabbi. Boo ko defee dana baax ci seen mbir, te nga génne sarax yooyu nga xam ne moom lañ la wax, incha allahu rabbi. Kon 88 la 628 19 05, 88 628 19 05. Ba tey mën ngeen a jaaraat ci 88 628 81 08, 88 628 81 08. Ki nga xam ne dafa bëgg bayre, danaa ko ci may lu am solo, ndax bayre nee naa leen dafa bari te bokkul. Am na ci bayre boo xam ne pour jigéen spécial, am na ci bayre boo xam ne pour góor la, waaye am na ci bayre boo xam ne mbooloo la, góor la ak jigéen la, te dana tax nit ñi sopp la lool ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Ba tey am na ci bayre boo xam ne nii bayre bu ñuul la nag, xam naa duñ ko mën a jàllale, waaye iblis, baatub iblis, am na ci boo xam ne bayre yu ñuul lañ koy liggéey, mais loolu moom boo ko defee ci kàttanu suñu borom lu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw ci bayre la moom. Waaye yu mel noonu moom ñaare am na ci yoo xam ne duñ ko mën di faral di jàllale ci rajo. Waaye bayre daal am na ci ay façon yu bare bare bari yoo xam ne ay yoon yu bari la yu bokkut. Incha allahu rabbi danañ ci ànd ak yéen, may leen ci am solo. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin rafihu darajaati wa duudu. Loolu dara gënu ko rëy ci bayre. Ñi nga xam ne dañuy faral di liggéey wàllu tur Yàlla, wàllu kurus, kooku ko ci man di saxal ba tey baax na. 1784, kooku moom 1782 baax na trop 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 trop. Bu fekkee ni mënees na koy saxal, incha allahu rabbi baax na lool lool lool. Ñu di ci bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax a baax. Lim la bu am solo boo xam ne ku ko ci man di sikkar ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala baax na ci wàllum bayre lool lool. Ñi nga xam ne dañuy faral di bëgg nit ñi sopp leen ak la nit ñi wusi leen, baax na ci, te dinga ci am ak jaamu Yàlla, ndax salaatu ala nabi bu am doole la. Nee naa leen xam-xam yu weex yu set leer nañ rek moom lañ fi jàllale di ko dimbalee jaam ñi. Lépp lu ñu war a génne danañ ko génne ngir di ko baaxee jaam Yàlla yi nga xam ne ñoo ñu faral di topp, di ñu béggee te di ñu safoo. Kon li war a génne rek moom la ñuy génne ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Ba tey ki nga xam ne rab daf koo sonal, maa ngi ci woon kooku it, bu fekkee mën na ko, nay def was samaai wa taariq, mu di ko mu bind ko ñett, benn bi mu maas ko, sidda ko, tomb ko, bi ci des mu tomb ko rek bañ koo maas, bi ci des nga xam ne moom du am dara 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 dara, noonu rek la koy bind. Kooku moom bu fekkee ni am nga ko, da ngay naan benn bi, takk benn bi, di sangoo benn bi, incha allahu rabbi Yàlla suñ borom mën na la cee musal. Bu fekkee it mën nga ko ba tey, yow mi rab sonal, ki rab sonal nay jàng xul uhi lu bari. Bu fekkee ni mën na ko bind tamit, mu bind ko di ko sangoo, kooku tamit lu baax la ci wàllum rab. Bu fekkee ni daf lay faral di yàqal lu bare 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 bare, incha allahu rabbi ku ko ci def rek di nga ci gis lu kawe sa njort. Bismillah. Kon mbokk moomu dafa mel ni diggante bi taxu koo neex. Incha allahu rabbi bu fekkee àndaan na ak ñun rek, incha allahu rabbi danañ ko jàppale ci li nga xam ne moom la yittewoo ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Kon 88 la 628 19 05, 88 628 19 05. Ba tey mën ngeen a jaar ci 88 628 81 08. Moom it yoon la boo xam ne ku ci jaar rek di nga dugg ci biir jataay bi, incha allahu rabbi ngeen ànd ko ak ñun. Ba tey ki nga xam ne dafa bëgg lu jëm ci wàllum wërsëg, comme wàllum rab bi, am na yu ma ci jot a leeral. Bu fekkee ne wasmaay wa taarix yi ñett la ci bind moom, ñett bii nga maas ko, sidda ko, def ko lépp, benn bi nga tomb ko rek bañ koo maas, bi ci des doo ko maas, doo ko tomb. Soo paree bu ko defee da ngay sagoo benn, takk benn, naan benn. Kooku bu fekkee ni ki nga xam ne rab daf koy faral di yàqal, da ko sonal, ci kàttanu suñ borom subhaanahu wa taala bu ko defee rek Yàlla mën na ko ci dimbali ci côté yu bare bare bari. Ba tey ki nga xam ne tamit dafa bëgg bayre, am na salaatu ala nabi bu am solo buñ ko jox. Ba tey ki nga xam ne ba tey dafa bëgg moom Yàlla gën a ubbi ay bunti wërsëgam, kooku tamit danañ ci maye tamit lu am solo. Waaye ki nga xam ne ba tey dafa bëgg kaaraange, incha allahu rabbi danañ ko ci jox ay yoon yu bokkul moom it ci kàttanu suñ borom subhaanahu wa taala. Ñi nga xam ne tamit dañuy bëgg ku leen di jàppale ci wàllum luy gën a neexal seen diggante ak seeni borom kër wala seen diggante ak seeni soxna, Moo xam ñu dëkk ci coow la. Nee naa la yooyu nag yu ci bari yi ko mën a sabab am na, doon naa ci indi ay leeral, dafa bari. Ndax maanaam mag ñi bu njëkk lañ gëmoon ba léegi mi ngi fi te du fi mës a jóge. Ndax nee naa leen sëy ak daaba ñooyam ak wàllu kër yu ci yooyu mag ñi daaw ñu ko foyee. Bu ñu ci daan dugg dañ koy xool ba mu leer ñu doog cee dugg, lu ci des ñu bàyyi ko kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Léegi nag ñu ci bari loolu dañ koy def ay caaxaan wala gëmuñu ko. Ñaare ba ñu ko gëm rek dañuy dem ba dugg ci biir ba gis conséquences yi doog di ci jóg ci seen bopp, fekk lu ci bare bari pour nga dindiwaat ko day xaw a jafe. Ndax nee naa leen yooyu am na ci ñi diggante yoo xam ne bu ñu àndee, maanaam fam la fekk yow góor gi rek fa ngay taxaw, doo avancer doo arrière. Am na ci ñoo xam ne it bu ñu àndee, kooku moom njalbeen gi mën naa neex, mujj gi day métti. Am ci ñoo xam ne bu ñu àndee mujj gi dana neex waaye njalbeen gi day metti. Am ci ñoo xam ne it bu ñu àndee Yàlla suñu borom dana ubbi seeni buntu wërsëg, dana leen may ak njaboot gu bari. Loolu moom baax na. Am na ci ñoo xam ne it bu ñu àndee ba tey maanaam kooku moom bu ngeen àndee yow ku góor ki du baax ci yow, man ngeen a mën na moom dalay tënj wala tas rek, yooyu rek moo ci am. Am ci it koo xam ne moom bu la fekkoon nga yor ay milliards mën ngaa ñàkk bay yelwaane, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon loolu ay conséquences yu baree bari. Am na ñoo xam ne bu ñu àndee dañuy histoire guddeeg bëccëg waaye duñ mën a tàggoo. Am ci ñoo xam ne ni bu ñu àndee ka ci gën a oyof bopp ñaare day faral di tawat lu baree bari rek di wéradi. Kon yooyu nañ ci bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax, mu doon loo xam ne lu ama am solo la te mag ñi daawuñu ko fowee, te la fi nekkoon démb ba tey moo fi nekk ba ilaa yawmi diini du fi mës a jóge. Kon loolu nañ ci bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax a baax. Kon ñi nga xam ne tamit ba tey dañuy bëgg, ñi nga xam dañuy bëgg di téye seeni soxna, am na ci yoo xam ne ay dott la yiñ mën a jàllale nañ ko jàllale. Waaye am na ci xeeti dott yoo xam ne moom duñ ko mën a wax, duñ ko liggéey te duñ ko leeral ci rajo, ndax am na ci yoo xam ne day xaw a ñuul lool, yoo xam ne ci ay kii lay xel di dem ak yooyu moom duñ ko mën a jàllale ci rajo. Waaye yi nga xam ne nii moom mën nañ koo jàllale te may ko mbokk yi nga xam ne ñooñ ci topp di ñu ko ñaan te diñu safoo saa su nekk, danañ leen ci baaxe yu ama am solo yoo xam ne dana gën a jubale te dana gën a boole ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Ba tey ñi nga xam ne dañuy soxla it kaaraange, incha allahu rabbi danaa leen ci may yu ama am solo. Bu fekkee ni tamit kii soxla kaaraange la mën na ko, bu fekkee ni moom mën nay wird, mën nay def, mën nay wird ayatul kursi rek 9 fois suba gi, ngoon gi mu wird la xadd jaakum benn yoon. Bu fekkee tamit ngoon gi la nga wirdaat, maanaam boo xëyee da ngay wird la xadd ja ayatul kursi 9 fois, la xadd jaakum benn yoon. Nan nga koy def? Bu ngoonee nga wird la xadd jaakum 9 fois, bind ay def ayatul kursi yu benn yoon. Suba gi ayatul kursi bi yaa ngi koy def 9 fois, muy juróom-ñeenti yoon. La xadd jaakum bi nga di ko def benn yoon. Léegi bu fekkee ngoon gi la moom, la xadd jaakum bi ngay def juróom-ñeenti yoon, ayatul kursi bi nga def ko benn yoon. Kooku tamit kaaraange la. Bu la neex tamit mën nga jël fàllaxi bind ko juróom-ñaar 70 yoon, muy limu kun 70, nga jël naas def ko limu kun 70, moom it nga bind ko ñoom ñaar nga boole leen di ko sangu, sangoo ko 3 fan. Bu la neexee mën nga ci def sunguf xëy, incha allahu rabbi. Loolu it dara gënu ko ci wàllum ñi nga xam ne dañuy yor place wala ñu bëgg kaaraange ci seen wàllu yaram. Incha allahu rabbi yooyu tamit buñ ko defee dana baax lool, danañ ci gis kaaraange gu mat a mat sëkk, danañ ci gis ak yokkute ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Ba tey ki nga xam ne it bëgg na Yàlla di ko wërsëgal saa su nekk, muy kooku mën nañ koo jox salaatu ala nabi boo xam ne bu baax a baax la ak jaamu Yàlla la, te suñu borom dana gën a sellal sa jëmm te dana la ubbi ci kàttanu suñu borom. Muy salaatu ala nabi bu am solo, muy allahuma salli ala al mawsuuf bil karami wal juudi. Kooku moom ku ko saxoo incha allahu rabbi da nga dem ba duutoo lépp kenn, doo ñaanati kenn, doo soxlaal kenn dara, suñu borom dana la ubbi ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Kon loolu nañ ci bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax, mu doon ay secret yoo xam ne ci mag ñi lañ ko jëlee, mu doon yu ama am solo, doon yu wér yoo xam ne dañ koy jarbu. Kon 88 628 19 05, 88 628 19 05, ñi nga xam ne ñooy topp seen rajo Baol Média, 88 628 19 05, 88 628 19 05, ba tey 88 628 81 08, 88 628 81 08, ngeen di ànd ak seen émission bi nga xam ne mooy kàddu xam-xam. Te saa su nekk ñu ciy ànd ak yéen di leen ci jox ay secret yu am njëriñ, waaye ku dugg it bëgg ñu gisaaneel ko ay mbiram, danañ ko wax la nga xam ne moom lañ ci gis ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala.
إلا ودون تعقل، ما عبرة إلا ودون بيان.
فتزودت نفسي بكل بديعة وبدائعي تبقى على الأزمان.
ورأيت أنك للرسالة حامل، وعلمت أنك بعد سر أماني. ألفها فريد عصره.
وحكيم الأمة.
وفيلسوف العصر.
وقطب زمانه.
ووارث سر الأقطاب.
وسمي غوثه أبي العباس.
Boroom يشبهني بالبعد كل مشبه، وفي ذلك التشبيه قلبي يرعد.
فكنت أراني ناشئا متفردا بأخلاقه أو قلت لي أنا أحمد.
فوالله، فوالله قد سميت بالعلم الذي يخصصني فضلا به أتفرد.
سيدي ومولاي.
سيدي ومولاي.
السيد
الشيخ أحمد التيجاني سي المكتوم.
فركبت نحوك ظهر كل عجيب من حكمة ومديحة الأوزان.
والشوق فيك وهمتي في رغبتي.
88 628 19 05, 88 628 19 05. Ku dugg rek, incha allahu rabbi, ñu xoolal ko ay mbiram ci wàllu gisaane gi. Bu fekkee dafa am lu mu yittewoo ci wàllum secret, incha allahu rabbi, ñu baaxee ko ci lu am solo ci la mu yittewoo. Kon yoon waa ngi noonu, 88 628 19 05. Ba tey mën ngeen a jaar ci 88 628 81 08, 88 628 81 08. Moom incha allahu rabbi, ku ci jaar di nga tàbbi ci biir jataay bi ci kàttanu suñu borom. Kon maa ngi woon ci yi nga xam ne mooy wàllu kaaraange. Ginnaaw bi ma génnee secret yi nga xam ne moo jëm ci wàllum rab, kon wàllu kaaraange moo ci tege. Incha allahu rabbi, dinañ leen mayaat ba tey yi nga xam ne ñoom la cat ak bët faral di sonal, nga xam ne dana leen gàllankoor ci bare bare bari, di yàq seeni mbir. Nee naa leen lu ñu dugg du sotti, lu ñu dugg luñ ci am ndam, lépp luñ yaakaar mu daal di tas, mu topp leen di leen yàqal ci yu bari, ba am na ci ñoo xam ne sax seen wàllu néegu sëy da leen di yàq complètement. Kon yooyu yëpp doon loo xam ne lu ama am la, da leen di topp. Kon al aynu xaqun, al famu xaqun. Kon ñaar yooyu lu ama am solo la. Bu fekkee ni yow mi nga xam ne nag daf laa sonal, da ngay bind wa in yakaadu 250, muy 250. Boo paree nga bind wara dal la, nga def ko moom it lim boobu 250. Boo paree nag nga wut ñaari xob foftan, bind ci biir fallaxi, bind ci biir naasi. Soo paree nga doog a wut set xobi xay, xob bu nekk nag danga ci bind fas yakfikahumullahu. Bu ko defee boo paree nga di ci sangu 7 suur nga ci sangu moom, incha allahu rabbi. Bu fekkee ki nga xam ne wàllu woowu daf ko sonal lool, muy wàllu cat, na def noonu moom it ba tey secret la bu am solo ci wàllu woowu. Day jël xobi foftan, ñaari xobi foftan bu ci nekk mu bind ci bii, mu bind ci falaxi bi, mu bind ci naasi. Wut set xobi xay, benn bu ci nekk mu bind ci fas yak fii ko xamullahu wa huwa samiul alim. Moom it soo paree nga wut, nga bind adat bi limu wa in yaakaaru bi, nga bind ko adat 250. Jëlaat waradallahu, nga bind ko moom it limu 250, nga boole leen def ko saafara, boole ci jël def ci xobi xay ak xobi faftani, Nga sangoo ko 7 fan, def ko am xabu. Kooku tamit boo ko defee, incha allahu rabbi, dañ ci gis résultat bu ama am solo. Ba tey bu fekkee ne ki nga xam ne dafa bëgg kaaraange, ba tey mën nay jël Yaasin di ko bind. Bu koy bind nag di ko naan, di ci sangu. Bu fekkee nag bi ñuy naan la moom, ñu ngeen bàyyi ci xel, kenn du ko bindee bic footur, daa lañ koy bindee. Bu fekkee nag bi ngay sangoo, mën nga ko bindee bic footur, incha allahu rabbi. Boobu moom ku koy def, incha allahu rabbi, mooy ba tey wàllu kaaraange la te wàllu ubbeeku la. Ba tey Yaasin bu fekkee mën nga ko, aaya boo bind nga taxaw def ci waradallahu lazina kafaru. Kooku tamit lu ama am solo la ci wàllu kaaraange, nga di ko sangoo. Yaasin moom nee naa leen mën na lépp, lépp mën na ko. Loo ci jublu rek, loo ci tëwa mën na ko. Bu fekkee kaaraange la, Yaasin mën na ko. Bu fekkee ni wàllu ubbeeku la, Yaasin mën na ko. Bu fekkee tamit wàllu bayre la, Yaasin mën na ko. Bu fekkee tamit danga nekk ci ay xat-xat, Yaasin ci kàttanu suñu Borom subhaanahu wa taala mën na la ci génn. Bu fekkee tamit danga nekk ci li nga xam ne mooy ngay jublu benn bis wala ngay am loo xam ne danga koy tiit di ko ragal, nga di ko liggéey moom it, di ko jàng lu bari. Bu fekkee mën nga jël limam muy 41 bi nga xam ne ñu ci bare bare bari dañ koy faral di jëfandikoo. Boobu tamit bu am lim bu am solo la, incha allahu rabbi. Moom it ku ko mën di saxal rek di ko jàng, suñ borom dana la musal ci yu bare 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 bare, te dana la aar, te dana ubbi say mbir ci kàttanu suñ borom subhaanahu wa taala. Kon yu am solo la, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax. Kon 88 la 628 19 05, 88 628 19 05, ngeen di ànd ak seen rajo Baol Média ci seen émission Kàddu Xam-Xam. 88 628 19 05, 88 628 81 08. Ba tey ñi nga xam ne dañuy bëgg ku leen di gisaaneel seen mbir, ku ci dugg it boo waxee say at rek la ñuy laaj, danañ la ci wax li nga xam ne moom lañ gis ci say mbir la ci gën a fës ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Kon 88 628 19 05, ku ci dugg incha allah, ku ci jaar rek di nga tàbbi ci biir jotaay bi. Ba tey ñi nga xam ne nii dañuy wàllum feebar dañ di sonal, feebar boo xam ne ñaari duñ xam lu mu doon, da leen di tëral, sonal leen lool. Am na ci ñoo xam ne dañuy feebar dem hôpital, bu ñu xoolee duñ gis dara. Ñooñu ñaari nee naa la yu ci baree baree bari mën na koy sabab. Kooku boobaa incha allahu rabbi nee naa leen ba tey Yaasin am na ci yoon woo xam ne yoon wu ci gaaw a gaaw la ci kàttanu suñ borom. Moom it ku koy liggéey rek incha allahu rabbi, ku koy liggéeyal aji feebar yi nga xam ne dem na hôpital, dem na fu nekk, ñu xool gisuñu dara, kooku bu fekkee ne mën nga koy jàppale Yaasin tamit ba tey dana ko dimbali. Yàlla suñ borom mën na ko fajal tawatam joojule nga xam ne dem na fu nekk, xool na fu nekk, waaye ñaare daal fu mu bu dee hôpital xool nañ ci côté yu bare bare bare, waaye xamuñu lu mu doon. Bu ko defee boo ko mënee day bind ñetti Yaasin moom it comme ni nga defoon taarix bi nga koy def, waaye da ngay maas benn, beneen bi ay tomb rek nga ci def, bi ci des doo ko maas, doo ko tomb. Waaye bi ci des tamit li gën a kii mooy nga tàqale xaraf yi bu mujj bi, boole kook ndoxu sam-sam, di ca sangu, di ci diw. Kooku moom incha allahu rabbi moom lu baax la ci aji feebar yi nga xam ne ñaare dem na fu nekk waaye mënta xam feebaram lu mu doon. Kooku moom incha allahu rabbi képp ku ko saxoo moom danga ci gis lu kawe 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 sa njortu. Muy ñetti Yaasin yi nga xam ne benn bi dangay tàqale araf yi, bi ci des nga maas ko tomb ko, bi ci des nga tomb ko bañ koo maas, di ko boole ndoxu sam-sam, di ca sangu, di ci diw. Incha allahu rabbi kooku moom boo koy def yow yaa gisal sa bopp li nga xam ne nii moom nga ci doon faj. Kon 88 la 628 19 05, 88 628 19 05. Ba tey mën ngeen a jaar ci 88 628 81 08, 88 628 81 08. Moom it incha allahu rabbi ku ci jaar rek di nga tàbbi ci biir jataay bi nga xam ne mooy Kàddu Xam-Xam. Seen mbokk Mouhamadul Basir di leen ko defal samedi ak alxames incha allahu rabbi, di ci ànd ak yéen, di leen ci jàppale ci ñi nga xam ne ñooy yittewoo lu leen di aar wala lu leen di ubbi wala lu wàllum bayre. Incha allahu rabbi lu mu ci mën di doon rek incha allah ñu leen ci dimbali, di leen ci baaxe ay secret yu ama am solo comme niñ ko waxee woon rek. Ñi nga xam ne tamit ba tey dang aji feebar yi nga xam ne ba tey ñaare da nga leen di bëgg a xam lu leen maanaam ci wàllu rab wala ci wàllu comme ni ma doon wax léegi, rab yi nga xam ne kenn du ko tuural deret ak yi nga xam ne dañ koy génneel, dañ koy tuural deret, yu ci baree bari tamit ñu di ko bàyyi xel. Ndax am na ci ñoo xam ne ñaare danañ jéem a faju def loo xam ne ñaare mooy yokk yu baree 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 bare ci seen wàllu yaram. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kenn ku ci nekk boo xoolee say mbir ba xam la ca gën, incha allahu rabbi nga di ko doxalee noonu, dana waral gàllankoor yu baree bare wàññeeku, ñu taqali ko ak moom. Nee naa leen bu fekkee ñi nga xam ne rab da leen di sonal ñaare, am na ci ñoo xam ne ni Seeni sarax dafa laaj comme lu mel ni bëy, ñenn ñi seeni sarax dafa laaj lu mel ni ginaar, ñenn ñi seeni sarax dafa laaj ñu lewetal ko, ñenn ñi nee naa la guro kese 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 tey buñ ko saraxe woon seeni mbir yu bare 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 dana tàggoo ak moom. Kon sarax lu ama am solo la. Doomu aadama yu ci bari nag yu mel noonu moo leen di gàllankoor te duñ ko xam. Kon nañ ci bàyyi war xel bu baax a baax a baax a baax. 88 628 19 05, waaye it ba tey mën ngeen di jaar ci 88 628 81 08, moom it ba tey incha allahu rabbi ku ci jaar rek di nga tàbbi ci biir jataay bi.
طويت بتوراة الكليم ووريت بمكامن الإنجيل الرهبان. طويت بتوراة الكليم ووريت بمكامن الإنجيل الرهبان.
وأتى بها سبع المثاني أسهما بحروفها حفظا لسبع مثاني. وأتى بها سبع المثاني أسهما بحروفها حفظا لسبع مثاني.
طويت بتوراة الكليم ووريت بمكامن الإنجيل للرهبان. طويت بتوراة الكليم ووريت بمكامن الإنجيل للرهبان.
وأتى بها سبع المثاني أسهما بحروفها حفظا لسبع مثاني.
Asalaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Bisimilah mbokk mi.
Alhamdulilah, na ngeen def?
Ñu ngi sant bu baax mbokk mi, yokkal kàddu gi.
Allo.
Bisimilah ku baax, yokkal kàddu gi, ñu ngi lay dégg.
Nan lay def waaw.
Yokkal kàddu gi tuuti.
Waaw, allo.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Ma ne dama bëgg ko seetal.
Waa, at yi ñaata la ku baax?
1917.
Waxal ci kaw.
Waaw, 1917.
1917, yokkal kàddu gi tuuti.
Waaw.
1917.
Waaw.
Mu ne bu fekkee man nga ko nga génne sarax, moo loolu moo njëkk a taxaw ci say mbir.
Waaw.
Nga wut ñetti ginaar nga génne ko sarax.
Waaw.
Nee na ñaari mititu yaram daf lay faral di sonal ci lu bare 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 bare.
Waaw.
Di tàmbalee ci ndigg li di jàpp tànk yi. Nee na bu fekkee man nga génne ñetti ginaar yi nga def ko sarax, dégg nga. Mu mel ni kooku daw na mbokk moom, su mënee ñëwaat rek incha allahu rabbi ñu ànd ak moom incha allah. Kon 88 la 628 19 05, 88 628 19 05. Ba tey mën ngeen jaar ci 88 628 81 08, 88 628 81 08. Ba tey danaa ñëw ci ñi nga xam ne nii dañuy am loolu ñu naan woppi góor, maanaam lu mel ni loolu ñuy wax soppis. Am ci ñoo xam ne nag da leen di sonal lool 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 lool, ñu dem fu nekk, mu doon feebar bu doye doye doy waar. Nee naa leen bu njëkk suñu mag ñi xamuñu woon hôpital, waaye garab yi, sunguf yi ak reen yi ci lañ daan faje lépp luñ bëgg a faj, xam ne suñ borom mayoon na leen ci. Te bu njëkk feebar yi xew yu baree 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 bare nee naa leen xewutoon, ndax léeg-léeg ñaare nit dana la jàmbat ak Lu mel ni néew kàttan wala hémorroïde nga xam ne sonal na jamono ji doomu aadama yu baree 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 bare. Te yooyu yëpp nee naa la ñu ci bari li ci ëpp bokk lekk yi moo leen koy jox. Ñu ci bari lekk yi moo leen koy jox. Naam bu fekkee am na ci ñoo xam ne bu fekkee ci côté néew kàttan gi la, ñenn ñi mën naa am fo, ñenn ñi rab, ñenn ñi tamit jabet da koy joxe. Waaye tamit nee naa la am na ci ñu baree bari ñi ci ëpp ñoo xam ne nii wàllum lekk yi moo leen koy teg. Te bu njëkk yu ci baree bari amutoon, te feebar yu ci baree baree bari mag ñi nee naa la ci sunguf ak reen ci lañ ko daan faj, ak xas mi ngay gis. Kon woppi góor nga xam ne ñu ngi naan ko soppis, am na ci ñoo xam ne sonal na leen lool, muy feebar bu doy waar, ñuy dem fu nekk. Te ñaare ñi nga xam ne seeni at jëm na kaw, ñu gën a doon mag, ñoom lay gën a sonal. Kooku bu fekkee ni am na koo xam ne sonal na ko lool, nee naa la am na ci ñoo xam ne mën na leen sonal dem ba niwi. Waaw, am ci ñoo xam ne dañuy tëj sax far, dañuy am ay ñaari fan duñ mën a tuur ndox. Nee naa la bu fekkee ni ki nga xam ne sonal na ko lool, na wut reenu dibbutoon, reeni ngeer, reenu sump, reeni lay duur, def leen sunguf, xooj ko def ci daqaar, comp ci sunguf sa nag def ca di ko naan. Bu koy def dana saw lépp. Bu fekkee ni ki nga xam ne nii, kon ñu baamtuwaat ko: reenu dibbutoon, reeni ngeer, reeni sump, reenu lay duur, di leen def sunguf. Yooyu ngay boole wal ko sunguf. Boo koy naan dangay xooj daqaar ba pare nga comp ca sunguf sa def ca jox ko mu naan. Da koy faral di saw, kooku bu koy def da koy saw ba mu jeex. Bu fekkee ne ki nga xam ne daf koy tëj ba mënula saw, da ngay jël kel. Boo jëlee kel nga xooj ba kel mi liddiku, nga xer ko, nga xent ko. Boo ko xentee mu di ko naan, dana daal di saw lépp incha allahu rabbi. Bu fekkee nag ki nga xam ne dafa dem ba nga xam ne dafa niwi, kooku moom da ngay togg xobi tabanaani. Xobi tabanaani ngay faral di togg di ko ko dàmbe, dana rees ci kàttanu suñ borom. Ba tey reeni bangis nga di ko naan, di ko togg, di ko boole ganaar bu la neexee, dana ko rey, da koy rey ba mu dee. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, ñi nga xam ne da leen sonal, ñi nga xam ne da leen di jàpp ba mënuñoo tuur ndox, ñooñu moom su boobaa mën nañoo def comme loolu ma wax, xooj jël kel di ko xent ba muy liddiku nga di ko naan, kooku baax na ci lool. Bu fekkee dafa niwee nag, da ngay togg xobi tabanaan yi ngay faral di togg incha allahu rabbi, di ko ko dàmpe, loolu moom dana ko reesal. Kon mu doon feebar boo xam ne sonal nañu bare bare bare, ñu di ko baaxee mbokk yi nga xam ne daf leen di faral di sonal lool te dem nañ fu nekk ngir di ko faj. Incha allahu rabbi bu ëllëgee xam naa danañ gën a dikkaat di leer ci leeral lu mel ni wàllum hémorroïde, ñi nga xam ne dañuy yittewoo ñu leen ci indil ay leeral yu am solo ak ni ñuy def ba wattandiku ko, ak yi nga xam ne boo koy def du la dal, ak yi nga xam ne bu la dalee incha allahu rabbi dana ko saafara. Yëpp bu ëllëgee danañ ci gën a indi ay leeral yu am solo. Kon woppi soppis ñi nga xam ne da leen di sonal daal, bu fekkee ni loolu ma wax noonu incha allahu rabbi jëfandikoo nañ ko, danañ ko gisee niñ ko waxee. Ku ko ci man ni reen yi ba ngis boo ko dee naan incha allahu rabbi di ko togg, kooku nee naa leen lu ci baax a baax a baax a baax la, lu ci ama am solo la incha allahu rabbi. Kon 88 la 628 19 05, ku ci jaar incha allahu rabbi ñu xoolal la ci gisaane gi, wala bu fekkee dafa am loo yittewoo ci sa wàllu dundin lu lay sonal, ñu indil la ci ay ñaan. Ba tey 88 628 81 08, 88 628 81 08, moom it incha allahu rabbi ku ci jaar di nga tàbbi ci biir émission bi incha allahu rabbi ci kàttanu suñu borom subhanahu wa taala. Ba tey maa ngi woon ci ñi nga xam ne ni da leen di faral di sonal. Ba tey sungu fas ñàndam boo koy faral di jëfandikoo moom it di ko booleeg soow wala nga koy booleeg meew, incha allahu rabbi ba tey baax na ci. Kooku tamit incha allah dana ko rey ci yu bare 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 bare. Ba tey reenub kel baax na ci, ak dànq nga di ko booleeg cox ak lay duur, di ko booleeg ganaar gu ndaw moom it, ak genn wàllug liitaru tiir di ko togg.
Di ko lekk. Loolu tamit boo koy def moom, incha allahu rabbi, moom it ba tey daf koy rey. Comme yi nga xam ne mën na ko saafara daal, yu baree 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 bare la, yu ama am solo, yoo xam ne mën na leen ci jukkil yu baree bare bu ñu ko émission bi mayoon, nga xam ne daf koy saafara. Nga xam ne am na yuñ ci suñ borom xamal, yoo xam ne wax dëgg Yàlla, Yàlla suñ borom may nañu ci xam-xam te danañ ci dimbali jaam ñi. Incha allahu rabbi, bu ñu jataay bi mayoon, danañ ci leeral yu ama am solo yoo xam ne fii ba jataay bi jeex, bu ñu ko doon leeral du fi jeex. Kon reen yi ni ma ko waxee noonu, ku ko jëfandikoo ci kàttanu suñu borom te mu sonal la rek, incha allahu rabbi di nga tàggoo ak moom. Kon 88 la 628 19 05, 88 628 19 05. Ñiy xool ci gisaane gi wala ñi nga xam ne dañoo am jàngoro wala feebar wala lu leen di aar wala leen di ubbi te ñu bëgg ci ay ñaan, ay saafara, incha allahu rabbi, ku ci dugg rek danañ la ci baaxee la nga xam ne moom lañ ci suñu borom xamal. Ba tey mën ngeen a jaar ci 88 628 81 08, incha allahu rabbi, ku ci jaar di nga tàbbi ci biir jotaay bi.
معنى من النقصان.
فهم الغناة يتزولون بطالة
ويلطخون محارم الإخوان.
ويبجلون الأغنياء لغناهم.
ويحاربون أئمة الرضوان.
ويبجلون الأغنياء لغناهم.
ويحاربون أئمة الرضوان.
هذا وإني لا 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 أخالف عنصرا.
هو في الإرادة نشأة الأكوان.
هذا وإني لا أخالف عنصرا.
هو في الإرادة نشأة الأكوان.
لا لا لا.
لا لا لا.
ولا التكريم كنت معارضا.
حتى أخوض اليوم في ذا الشام.
لا لا.
لا لا لا.
ولا التكريم كنت معارضا.
حتى أخوض اليوم في ذا الشام.
لكنني لو كنت فظا جافيا.
أهوى المكارم.
أهوى المكارم بصفاء جنان.
Kon ba tey 88 628 19 05. Ba tey mën ngeen a jaar ci 88 628 81 08, 88 628 81 08. Seen émission gisaane, ku ci dugg ñu xoolal li gën a fës ci say mbir, incha allahu rabbi, ci kàttanu suñu borom. Waaye it bu fekkee ñi nga xam ne dañuy am lu ñuy yittewoo seen wàllu dundin, dana leen ko baaxee. Ba tey abaxoon naa leen ñi nga xam ne dañuy yittewoo lu téye seeni soxna, mooy loolu ñuy tuddee dot ak li nga xam ne ñaare. Loolu nag bari na ay façon lool lool, ak ñi nga xam ne ñaare seeni soxna day fay, ñu bëgg lu leen delloosi. Bu fekkee nag ñi nga xam ne dot la, bari na ay façon lool lool yoo xam ne bokkul. Am na ci yoo xam ne lu ñuul la, ci ay armeel lañ koy def, waaye loolu duñ ko mën a jàllale ci rajo. Am ci yoo xam ne nag moom ci sa néeg, sa ron lal rek nga koy def, incha allahu rabbi. Bu fekkee nag ki nga xam ne nii bëgg nga ko téye sa kër, bëgg nga ko dot, maanaam du dem fenn, du fay, du def dara, kooku incha allahu rabbi bu la neexee mën ngaa bind inna ansalnaahu, inna ansalnaahu ngay bind.
Bu ko defee ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala, maa xawli taala suma amaatoo fa aqbarahu suma isaa saa ansharuhu maa ismihi. Kooku su boobaa moom foofu ngay dugal turam, wa tadfanu fil bayt laa yaxruju abadan. Kooku moom boo ko defee du génn mukk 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 mukk. Nga àggale kii bi muy wala wanna raadul xuruja la ahadda lahu xiddatan walakin kariha llahum bihaasahum fa sabbatahum wa qiila qudu ma alqaahidin. Kooku ba tey boo ko defee da ngay ubbi xaaf gi, ubbi xayin gi, yaatal ko, dugal ci turam. Boo ci defee turam suul ko fa nee ba incha allahu rabbi. Kooku moom bu fekkee dott rek nga bëgg du génn. Bu fekkee dott rek nga bëgg, kooku moom aay boobu boo ko defee incha allahu rabbi du génn. Ba tey bu la neexee, bu fekkee ni mën nga ko, nga bind ko, nga bind aay bi innaka mayitun wa innahum mayituna, nga yaatal miim ya, bind ca turam, suul ko ci kooku. Waa kooku dafa ñuul, duñ ko mën a jàllale, ndax kooku yu ñuul la, am na ci yoo xam ne mënuñ koo jàllale ci rajo. Waaye bu fekkee ni ki nga xam ne moom it ba tey dafa dem, nga bëgg koo indi, muy loolu ñuy wax maanaam nga bëgg ko loolu ñuy wax maanaam wooj, bëgg ko woo mu dellusiwaat, kooku insha allahu rabbi da ngay def alhakmu takaasuru, nga tijji li nga xam ne mooy miimi insha allahu rabbi. Kooku moom ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala, maanaam kàllaa ju nekk, kàlla boobu du bokk bi ngay tijji mu alhakmu yi, maanaam kàllaa gu nekk danga koy jël nga bind fa turam. Waaye boo koy bind it bàmmeelub sam nga de, boo koy bind it safur la bantub sam nga koy binde, def ko ci sa ron lal incha allahu rabbi. Kooku moom bu fekkee ne ñibbisil koo xam ne kuy dem la, gaaw na ci lool. Alxek mu ngay bind kàllaa fa kàllaa war a nekk nga def ci turam, te boo koy bind bantub sam nga koy bind, def ko ci sa ron lal, dana dikk incha allahu rabbi. Ba tey bu fekkee tamit mën nga ko, nga bëgg ko dott, ba tey karaw mën nga ko cee dott incha allahu rabbi. Waaye yooyu day doon yu xaw a ñuul yoo xam ne duñ ko mën di faral di jàllale incha allahu rabbi. Kon yoon yi ñuy jaare pour maanaam téye soxna, yoon yu baree baree bari la, waaye tamit yi nga xam ne ci ngay jaar pour ñibbisil ko yu baree bari la, waaye da ci am yoo xam ne doo ko mën di leeral direct, waaye yi nga xam ne mën leen ko baax daal mi ngi noonu, mu doon yu ama am solo nga xam ne ku ko ci def rek incha allahu rabbi Yàlla suñu borom dana la dimbali ba sa soxna ngeen mën a nekk ci jàmm ak salaam. Waaye it bëgguñu tamit téye soxna ba pare di ko xonñoñental ak yu demee noonu, taxul ñuy jàllale yenn yi, waaye liñ ci bëgg mooy luy gën a jubóole, luy gën a neexal, luy gën a indi jàmm ci kàttanu suñu borom. Ndax am na ci góor ñoo xam ne it maanaam jàmm rek lañ bëgg ndeysaan, ba tax na bu ñu sañoon lu leen di gën a jub rek suñu soxna rek la ñuy wut, moo tax ñu leen koy baaxee. Kon 88 la 628 19 05, 88 628 19 05. Ba tey mën ngeen a jaar ci 88 628 81 08. Ñi nga xam ne dañuy bëgg ku leen di xoolal seen mbir, wala ñi nga xam ne dañuy yittewoo lenn ci wàllum li nga xam ne moom la ñuy joxe muy lu leen soxal, incha allahu rabbi ku ci dugg rek loo ci yittewoo dana la ci baaxee loo ama am solo, loo xam ne la ngay sàkku incha allahu rabbi suñ borom mën na la cee defal lu kawe sa njortu. Kon ba tey nee naa leen ni leen di joxe secret, yéen ñi nga xam ne yéen borom kër yi, ba tey soxna yi am na ci secret yoo xam ne incha allahu rabbi danañ ci dikk ak ñoom bu ko jotaay bi mayee, pour ñi nga xam ne dañuy bëgg di téye seen borom kër ba maanaam du jaxasoo keneen, wala ñi nga xam ne dañuy seeni borom kër dañuy nekk ak ñeneen ñu xam ko te duñ ci mën dara yu bare ba yooyu yëpp am na ay ñaan yoo xam ne incha allahu rabbi danañ leen ko baaxe, yoo xam ne ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala rek bu ngeen ko jëfandikoo di ngeen ci am résultat bu leer nañ, yoo xam ne ni luy gën a neexal la, luy gën a boole la ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Kon 88 628 19 05, ku ci bëgg a dugg bokk ci biir jataay bi incha allahu rabbi foofu ngay jaar. Ba tey mën ngeen a def 88 628 81 08, moom it incha allahu rabbi ku ci jaar rek da nga dugg ci biir jataay bi incha allahu rabbi ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala.
فأجب بلطفك لا بعين تهتر.
إن التهتر عادة سكرى. فتعلقي بهداك أعجب حكمتي.
يا حكمتي في حالتي ومكانتي.
فلربما قد قلت في في صحبتي، هذا معي في مشهدي، هذا معي في صحبتي، هذا مع الوجدان.
ما ميزتي إن لم يكن في ميزتي ما يستظل.
Ki nga ma vidéo bi ah.
ما ميزتي إن لم يكن في ميزتي ما يستظل بوفي.
Waaw, kon 88 628 19 05, 88 628 19 05, ku ci dugg ngir bëgg ñu gisaaneel ko ay mbiram. Seen émission gisaane kàddu xam-xam, incha allahu rabbi, ku ci dugg rek ñu ànd ak yow wax la liñ gis ci seen mbir. Ba tey mën ngeen a jaar ci 88 628 81 08, 88 628 81 08. Ba tey ku ci jaar di nga dugg ci biir émission bi. Bu fekkee da nga am loo yittewoo, moo xam lu la jaaxal ci sa wàllu dundin wala loo xam ne loo yittewoo la, moo xam bayre la wala kaaraange wala nopp wala lu mën di doon, incha allahu rabbi danañ la ci baax yu ama am solo. Nee naa leen émission bi yéen rek yéen ñu fi tax a toog, incha allahu rabbi di leen jàppale ci yu bare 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 bari. Kon mën ngeen a def noonu rek jaar foofu muy 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ba tey mën ngeen a jaar ci 88 628 81 08. Ba tey ki nga xam ne incha allahu rabbi dafa yittewoo loolu nga xam ne mooy maanaam dafa yor gétt te ragal ay sàcc maanaam, incha allah, wala ki nga xam ne dafa am alal te bañ ko ko jël, incha allahu rabbi moom it ñu dikk am ñu ko ci baaxee, wala ki yor ak jur te bañ loolu nga xam ne mooy bukki yi di ko jàpp, incha allahu rabbi moom it dañ leen ci may ay kii yu am am solo, incha allahu rabbi. Kon ki nga xam ne dafa bañ ko ku ko sàcc, maanaam yatu gumba foo ko suul moom incha allahu rabbi kenn du fa sàcc, incha allahu rabbi, yatu gumba. Ba tey sa alal bu fekkee mën nga ko suuratul xasri nga di ko ca tifli, incha allahu rabbi, ci looy denc rek nga di ko ca tifli di ko denc, incha allahu rabbi moom it dana la aar ci yu bare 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 bari ci wàllum sàcc ba kenn du la jëlal dara, incha allahu rabbi. Ba tey boo ko mënee taxasu dibbutoon moom boo ko mënee am nga suul ko ci sa buntub gétt, kooku boo ko defee bukki incha allahu rabbi du mën a yóbbu sa, du mën a yóbbu, du mën a yàpp sa jur, du fa jàpp benn jur incha allahu rabbi. Kon yoo ama am solo la ñi nga xam ne wàllum sàcc da leen di faral di sonal lool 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 lool. Buñ ko mënee am yettu gumba foo ko suul, bu fekkee ni wàll ak jura fa nekk, moo xam ay xar la wala ay nag wala lu mën a doon, suñ boroom dana la musal ci yu baree baree bare. Ba tey suuratu xasri nga di ko tifli ci sa alal, di ko ci tari, di ko ci tifli, moom it lu am am solo la te lu bari kaaraange la ba kenn du mën a jël sa alal. Ba tey ñi nga xam ne dañu yor ak jur te bañ lu mel ni bukki, maanaam ne ci àll bi bañ lu mel ni bukki di ko yàpp, kooku ba tey incha allahu rabbi buñ ko mënee nañuy wut taxasub di butoon di ko suul ci buntu gétt ga, incha allahu rabbi. Loolu moom it ku ko def rek Yàlla mën na laa dimbali ci wàllu woowu nga xam ne lu mel ni bukki ak yeneen yu mën a doon du fa yàpp dara. Kon émission baa ngi noonu, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ba tey mën ngeen a jaar ci 88 628 81 08. Moom it incha allahu rabbi ku ci jaar rek di nga tàbbi ci biir jotaay bi, ñu ànd ko ak yéen seen émission gisaane muy am samedi bu nekk ci waxtu wi ak alxames, incha allahu rabbi. Bu ngeen duggee rek ñu leeral leen li nga xam ne moom lañ gis ci seeni mbir.
كفتي ميزان.
فتقلبا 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 فيما تشاء تصرفا،
وعم بالتيجان.
هذا رسول الله يوم نزوله،
متقلدا بالحق والبرهان، متبسما فرحا بصف ملائك.
بسطوا إليك أكفا بتفان.
هذا رسول الله يوم نزوله،
متقلدا بالحق متبسما فرحا صف ملائك.
متبسما بسطوا إليك أكفا بتفان.
يتلقنون صلاتك العظمى التي
ما بعدها للجنس من قربان، ما بعدها للجنس من قربان.
ما بعدها
والحور من بين النوافذ في الحمى،
متفرقات فيك كالولدان، متفرقات.
متفرقات في الولدان. وعليك برد قد كساك محمد، وعليك برد قد كساك محمد، في الموقفين به وفي الإعلان. وعليك برد قد كساك محمد، وعليك برد قد كساك محمد، في الموقفين به وفي الإعلان. وبوجهك الصافي بوصف باهر، أم الكتاب بخطها النوران، أم الكتاب بخطها النوران، أم الكتاب بخطها النوران. يا سيدي يا سيدي.
يا سيدي
Kon 88 la 628 19 05, 88 628 19 05. Ba tey mën ngeen jaar ci 88 628 81 08. Seen émission gisaane mi ngi am samedi bu nekk ak alxames bu nekk ci waxtu wi, ñu koy ànd ak yéen di leen ci xoolal seen mbir li nga xam ne moo ci gën a fës. Waaye tamit ba tey ñu ci ànd ak yéen di leen may ay secret yu am solo seen wàllu dundin. Waaye ñi nga xam ne dañuy faral di gént lu leen di jaaxal, incha allahu rabbi ku ciy dugg rek incha allah di wax say gént danañ la ci jàppale ci côté yu baree baree bari. Ba tey dinaa am ñu ma mayaat ñi nga xam ne maanaam dañuy faral di lekk waaye du gaaw a rees, muy ñooñ nga xam ne loolu bu yàggee mën na indi hémorroïde, mën na indi yeneen i jàngoro yu baree baree bari. Ñi nga xam ne ñaare buñ añee sax ñaare pour reer sax ñu def ko du yomb, ndax seen biir daanaka buñ lekkee pour mu rees du yomb. Ñooñu incha allahu rabbi danañ leen ci may secret bu ama am solo. Bu fekkee mën nga ko, yow mi nga xam ne boo lekkee ñaare du gaaw a rees, da ngay wut xasum dimb wala reen rëb-rëb, incha allahu rabbi nga di ko boole. Kooku moom boo koy jëfandikoo di ko naan moom incha allahu rabbi moom di nga faral di xiif lu baree baree bari te di nga mën a lekk bu baax a baax a baax a baax. Ndax loolu bu yàggee ñaare moo indi yeneen i feebar lu mel ni hémorroïde, ñaare moo koy waral. Ndax ñaare ñu mel noonu ñaare yu baree baree bari ñaare day dem ba day indi seere, waaye loolu nee naa la feebar yu baree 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 bari yu mel noonu moo koy indi. Kon li ma wax noonu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Xasum dimb baax na ci, wala reeni rëb-rëb incha allahu rabbi kooku moom soo koy jëfandikoo loo lekk dana rees. Bu fekkee tamit ki nga xam ne dafa laal lu mel ni sawam unk, kooku moom incha allahu rabbi loolu moom incha allah nen baax na ci lool lool lool. Nen nga naan ko, nga koy naan baax na ci lool incha allahu rabbi. Bu fekkee ki nga xam ne daf ko lekk mu sonal ko lool, baax na ci trop incha allah. Bu koy def rek ci kàttanu suñu borom mu daal di deñ. Kon 88 la 628 19 05, 88 628 19 05.
Ba tey mën ngeen di jaar ci 88 628 81 08, 88 628 81 08. Waaye nee naa la ba tey am na ci ñoo xam ne seeni biir day faral di jooy lu bare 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 ñaare, nga xam ne dangay làng moom sax ñaare, ndeysaan mu mel ni ngeen di julli. Am na ñoo xam sax dañ ciy faral di am kersa, nga xam ne fu ñu toll seen biir day yuuxu rek di jooy. Yooyu tamit incha allahu rabbi dinaa ci joxe secret bu ama am solo boo xam ne kooku ci jëfandikoo rek ci kàttanu suñ borom subhaanahu wa taala, suñ borom mën na la ko saafaraal. Nee naa la suñ borom moom bépp feebar bu mu wàcce rek indi na la nga xam ne moom moo koy saafara. Huwa sifa min kulli daa. Loolu moom feebar boo gis ci àdduna rek am na lu koy saafara. Nañ ci bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax alxuraan it bàyyiwut daara, maa huwa shifaa'un wa rahma. Kon nañ ci bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax a baax. Wopp ji suñ borom wàcce it am na loo xam ne moom moo koy saafara. Kon loolu nañ ci bàyyi xel, moo xam nga xam ko wala nga ñàkk koo xam. Léeg-léeg nga dégg ñoo xam ne dañu naan feebar sàngam du wér, xanaa kay dañoo xamut la nga xam ne moom moo koy faj. Waaye feebar bu Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala wàcce rek, wàcce na la nga xam ne moom mooy saafara jàngoro ja. Xanaa kay nga xam ko wala nga bar koo xam, loolu rek moo ci nekk. Waaye bépp feebar bu Yàlla wàcce, wàcce na jàngoroom. Kon tey may nañ leen ci ay secret yu amaam solo yoo xam ne yuy dimbali doomu aadama yi la ci seen wàllu dundin. Nee naa leen ñun yéen rek dimbali jaam Yàlla yi rek moo tax ñu di fi teew di waxtaan ak ñoom, waaye di leen jàppale ci seeni gàllankoor ak ci seeni jafe-jafe. Kon 88 la 628 19 05 mooy yoon wi nga xam ne ku ci jaar rek incha allahu rabbi, bala ñoo yëkkati jotaay bi, daa mel li ñu dese ci waxtu bëreetut, waaye incha allahu rabbi ku ci dugg rek danañ ko leeral li nga xam ne moom lañ gis ci ay mbiram ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Waaye it ñi nga xam ne dañuy am lu ñu yittewoo loo xam ne ci seen wàllu dundin lay doon, incha allahu rabbi ku ci dugg di ànd ak ñun rek danañ la ci baaxee la nga xam ne moom lañ ci suñu borom xamal ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Kon 88 la 628 19 05, ba tey 88 628 81 08, 88 628 81 08, incha allahu rabbi ku ci jaar rek di nga tàbbi ci biir jotaay bi bala ñoo yëkkati li nga xam ne mooy jotaay bi. Kon mu mel ni fi ñu war a yëkkatee jotaay bi yegsi nañ fi, dañ leen di jox dig daje rek ba alxames incha allahu rabbi ci waxtu yi. Seen émission kàddu xam-xam, muy seen émission gisaane, ñu di ci ànd ak yéen, waaye di leen ci baaxe yu am solo. Mu mel ni yëkkati àgg nañ fi ñu war a yëkkatee jotaay bi, di sant mbooleem ñi nga xam ne ñoom ñoo dugg ci biir jotaay bi, waaye tamit di sant ak siyaare mbooleem ñi nga xam ne ñoo ñu bàyyi xel, waaye di siyaare waa Daaru Salaam gépp, di leen ñaanal suñu borom defal leen jàmm. Kon foofu la ñu yëkkatee jotaay bi. Ñi nga xam ne ñooy faral di yittewoo suñu numéro duñu ko laaj, mën nañuy def 76 420 05 27, 76 420 05 27, 76 420 05 27. Incha allahu rabbi ku ci jaar rek di nga mën a déggante ak ñun incha allahu rabbi. Kon 76 la 420 05 27, ñu nekk fii ci Daaru Salaam. Incha allahu rabbi ku ñu yittewoo rek foofu mooy adresse bi. Kon wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.